Nga yaakaar sàccul doole.
Xale bu xat lay bëre. Mor Xabar.
Booy moom mën na bëre, booy daa mën a bëre trop.
Tey tey dañu la njëkkante. Dañ ko njëkkante. Mi ngi noonu. Partagez leen live bi. 2A TV, la chaîne du peuple. Boulo, merci beaucoup. Partagez leen. Merci beaucoup.
Ay ca, ñu ngi ci combat spécial bi nag. Mu war a dox ci diggante Ada Fass bu Yëmbal. Ndeysaan, Ada ngi noonu. Laa ilaaha illallah. Nee naa la Ada ngi noonu di dox ci biir géew.
Jën bu déggoo ko mën a bëre. Supporter yaa ngay yuuxu.
Waaye jën bu déggoo ngi noonu.
Door na ko.
Xale bu jàmm gën si gàmbaaw baa ngi noonu.
Waaye nag xam naa ne way takk der yi moom ñu ngi leen di xaar ba arbitre bi ne jeex na rek. Bu dee jeex na ne génn leen nga leen ngeen ñibbi. Dara du xew incha Allah. Ministre de l'intérieur, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Kontaan nañu. Président CNG, merci.
Tampi ko, tampi ko yow, may ma tampi. Joxal sama caméraman. Rajo bu yàqu la. Mayel baab, mayel baab, rajo bu yàqu.
Déggoo mi.
Aka doy waar.
Xale bu doy waar la ma.
Ñoo ngi présenté combat spécial bi, drapeau la.
Jarul ko, nañ ko daal rek. Jarul, jarul, jarul. Ñu bari. Etam. Oh. Non, garaaw, garaaw, dem. Garaaw, nañ ko seet. Sponsor bi ñu
Combat spécial, combat spécial. Ay ca présentation combat spécial.
Da ngay tey.
Loo mën a dégg, Ada Fass bi màgg na de.
Ay ca, ñu ngi def, mbër yaa ngi def présentation.
Ada Fass a ngoog ndeysaan. Xale bi yokku na.
Ci diggante Ada Fass ak Jën bu Déggoo.
Jën bu Déggoo. Xale baa ngi noonu ndeysaan.
Ay ca, Zine Mbengue, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar. Assane Dia, Ousmane Nia, Ada Boit, nuyu nañ ko bu baax. Adama Sidibé, borom Babouche TV, Farba Ndoy, maa ngi koy nuyu baax di ko ziar. Mor Ba, Pape Fall, Lamine Dieng.
Diggante bi daa mel ni yokku na fi ci doole.
Waa naay wax écrit yi. Ay ca, Jën bu Déggoo mi ngi nekk jàmm gën si Mbao.
Ada.
Ki nga xamante ne mooy Ada Fass mi ngi bàyyeekoo écurie Yëmbal. Ada Fass jox na ko ko. Dame Junior de nii la defoon keroog. Nen Ama daa tëj nen ma, nen bi tojul. Dame Junior jox ko ne ko tojal nen, mu toj nen bi, ñu bëri ñoom ñaar, mu daan ko jël bu rëy. Est-ce que loolu lay bàyyi xel?
Jën dem na.
Ay ca, ñu ngi noonu ñoom ñaar. Arbitre baa ngi xool niin nañ wala niinuñu, seen ngemb yi baax na wala baaxul. Ay ca, combat bi doxoon si diggante mbër sa ak ki nga xamante ne mooy Jool Boy Joola. Mbër sa daan na ko fi. Waaye combat Petit Baye Fall ak top 5 bu Grand Médine, top 5 bu Grand Médine moo fi daan ki nga xamante ne mooy Petit Baye Fall numéro 2. Ñu dem ci combat spécial bi mu war a dox ci diggante Ada Fass bu Yëmbal, bàyyee ko écurie Yëmbal, muy dajeeg Jën bu Déggoo, bàyyi ko jàmm gën si Kab Mbaaw.
Ada Fass bare na, jën bare na.
Gaaw, temps bi jot na.
Waaye nee naa la Sigil toogatul, Poutine toogatul. Sigil ak Poutine ñu ngi cappi cappi rek, maa ngi leen di seen. Nee naa la ñoo ñetti penda doom penda naari, Vinicius, Mbappé ak Bellingham.
Pare na Ada Fass ñu ko xool. Lañu signature buñ ko bërewee duñ fi yàgg ñoom ñaar. Ñoom ñaar lañu signature. Suñ ko bërewee combat bi du gaaw. Du yéex.
Ñoom ñaar.
Vite fait bien fait lay doon.
Ayca Adama Sidibé nee na jàmm gën seul. Ousmane Niang nee na fils de Lirou seul. Assane Dia nee na Ada Fass bëreegul, mooy bëre noonu.
Waaye en tout cas lu mën a xew mooy.
Ayca arbitre baa ngi wax ak ñaari mbëri. Mu ngi noonu consulté la ay juge am. Ada pare nga, jën bu déggoo pare nga. Ayca arbitre ba sifflé na génn seen diggante ñoom ñaar. Ada Fass dox na ci kaw jën bu déggoo. Ada Fass ak jën bu déggoo. Xeex nañ. Xeex tañ ñoom ñaar jàppante. Xeex tañ ñoom ñaar jàppante. Jën génn na saaku yi. Laa ilaha illallah. Waa jën moom li mu def ci ngémbal la bay jën la moom mbaa du ko jam. Ay ca arbitre ba sifflé waat na. Arbitre ba sifflé waat na. Ada Fass dox ci kawam, jën bu déggoo arrière. Jën cokkaas, Ada taxaw, tànk yi la bëgg a dem.
Ada Fass, Ada Fass jën jën door xeex xeex Ada Fass
Bu gaaw soufflé bàyyi ñu ko ne.
Ada Fass ak jën ñu ngi noonu ñoom ñaar. Génn na saako, génn na. Waa lii lan la? Waa fu mu dem? Waa moom fu mu dem? Moo ma jaaxal.
Jën bu déggoo. Jën bu déggoo ak Ada Fass.
Arbitre neen daw ma faar damay soufflé.
Waaw. Ay ca arbitre bi sifflé waat na. Ada Fass ak jën bu déggoo.
Ada Fass nga jàkkaarloo ñaari xale yi bëri woon xeex xeex. Ada ngay dóor, Ada ngay dóor, jën ngay fay dóoral ma dóor jën.
Ña ngay xeex ñoom ñaar, Ada Fass ak jën bu déggoo.
Xeex xeex.
Ada Fass ak jën. Ada Fass ak ngay wër ngem.
Ana supporter yi.
Ada Fass ak jën bu déggoo, combat spécial bi la. Nee naa la combat bi mënta yomb ci ñoom ñaar. Ada Fass ak jën bu déggoo. Ada Fass ak jën bu déggoo. Ada Fass ak jën bu déggoo ñu ngi noonu ñoom ñaar. Jën bu déggoo koy bëgg a weñ. Ada Fass ak jën bu déggoo.
Wuti leen doole.
Ada ngi wër ngemb. Ada ngi wër ngemb. Jën bu déggoo moo la wan ginnaaw. Ada Fass ak jën bu déggoo.
Ada ngay dóor.
Ada ngi dóor. Jën a ngi koy forcé.
Ngay dóor jën Ada.
Gis nga jën surux na.
Ada bañ diis. Jën ngay dóor.
Ada Fass ak jën bu déggoo.
Lu mën a xew jën
Weñ na ko mu daal di bañ. Daan na la, daan na la, daan na la, daan na la, daan na la. Laa ilaha illallah. Daa forcé action, te action kenn du ko forcé. Daa forcé action. Oxo. Ada ngi noonu. Ada ngi noonu. Oxo. Ñu ngi noonu. Nee naa la Poutine daa ñëw. Poutine daa ñëw daan. Sigil ñëw daan. Ada Fass ñëw daan. Nee na ñoom ñooy ñetti xale yi. Vinicius, Mbappé ak Bellingham. Vinicius daan na, Bellingham daan na, Mbappé daan na. Oxo. Laa ilaaha illallah, waay Ada waay. Waay Ada waay.
Ma doolele waaw, am na fuñ ma teg, moo tax may génn li yëpp di ma topp. Wóor na sëñ Bamba, maa leen di sant. Waaw, te li ñuy yaakaar si man, wóor na sëñ Bamba, waaw, dinaa ko indi si kanam muy roi des arènes.
T-shirt bi, t-shirt.
T-shirt bi mooy loolu, caat ak belaa la. Waaw, di ko jaale waa jàmm gën yëpp, ndax ñooñu dañ fee nekkoon di dundal làmb comme noonu. Waaw, ba yàlla bëgg jël seen bakkan, maa ngi koy jaale waa jàmm gën gi yëpp comme noonu.
Rendre hommage.
Waaw, comme noonu, wóor na sëñ Bamba.
Mais tey nag am nga client.
Wóor na sëñ Bamba.
Tey bëre nga ak ndaanaan.
Lambu ji ñun ñaar ñëpp a ko bëggoon, Yàlla moo ànd ak man rek. Wóor na sëñ Bamba de, ñoo ngi koy sant Yàlla, di ko ñaanal bu amee beneen lamb bu dul waa Yëmbal, Yàlla ko Yàlla may ndam comme noonu.
Bi mooy sa ñaata?
Bii mooy sama troisième combat, trois victoire. Wóor na sëñ Bamba.
Mais Ada demagul fenn, commencé indi mbooloo bi. Kañ la ñuy xaar Ada indi mbooloo bu ëpp bi ci biir stade?
Nañ ma jox grand combat léegi. Wóor na sëñ Bamba, mu duy fii ba mu fees dell. Yëmbal daa am fuñ ma teg laa wax, te drapeau bi maa ko boot, du ma ko cuub ngir boroomam. Wóor na sëñ Bamba. Noonu la def di sant woon DG ak jantal Mara, maa leen sant bu baax comme noonu.